Mu ne dafa baaxoo woon ñetti mbir ci mbooleem yëngutu yi muy yëngutu. La ci jëkk mooy jiital yéene, lu muy def yéene la ciy jiital. Bu ñaareel bi mooy wax bismillaahi ci lu muy yëkkati baabu di ko teg. Bu ñetteel bi mooy ndijoor. Lii daal baaxub sëriñ bi la woon mu baaxoon ñetti ci ñetti yooyu, ci lu muy yëngutu lu ne rek ñetti yi da ko ciy jiital. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci benn xadis ni innamal a'maalu binniyaati, jëf yi day ci yéene yi la takku. Xadis boobu muttafaqun alayhi la, mi ngi ci Sahih Buxaari ak Muslim. Nga xamee ci rek solo jiital yéene ci bépp aada mbaa bépp jaamu Yàlla. Jiital yéene dañ koy def ci aada ngir ci jaamu Yàlla gi, ngir mu sell digg sa diggante sa borom, jaamu Yàlla gi mu sell diggante nga xam dara du ci rax. Jiital yéene moo la ko mën a may mucc ci ak bokkaale, ni suñu borom digle ci Alxuraan ni wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Waaye jiital yéene it ci aada ju mën a doon, ngir aada ji nekk warwaay bu lay yóbbu ci ak jaamu Yàlla. Ndax yaram kat benn mu yëngutu ba mu dal, bu yëngu baa muy dal it lu ci ne mën na koo def ci tayeef mbaa mu ñàkk ko tey. Te yëngutub coobarewu ak ñàkk ko tey lu ci ne yéene am na ca aw yoon. Mu ni moom yëngutub tayeef gi nga xam yaa ko tey, yaa ko jublu, la ci yéene di def moom leer na. Ndax bala ngaa jóg di dox nga yéene nangam, loolu du ci leer nañ. Waaye nag bu fekkee nag lu teyut la, nga xamante ni mbir mu xew ci sa mbir la te teyoo, loolu nan la ci yéene amee yoon? Yéene mi ngi ci amee yoon ci kaw nga nangu dogalub Yàlla ci mbir mii am ci ni mu amee, ak wakkiirlu ci Yàlla bu wóor, ak joyal say mbir ci moom, ak bàyyee ko say mbir. Ndax nangu dogalub Yàlla jamono bu ne day bàyyikoo ci ak sellal jaamu Yàlla. Sellal nag mooy yéene, mbaa yéene ko tàmbali mu mottali ko, mbaa boog yéene mooy njëlbeenu sellal, sellal di dayoo ba. Ni Sahlu ibn Abdillahi waxee ni yéene mooy sababu sosug lépp, muy ittewoo akuk nameel akuk dogu akuk jublu. Dafa am ci tasawuf lu ñuy wax alhammu, am lu ñuy wax al iraada, am lu ñuy wax al azmu, am lu ñuy wax al xasdu. Mun nag yéene moo leen sos ñoom ñëpp. Lii màndargam nangu dogal bi ci nii muy doxee, nii la su lii la suñu borom teg ci sa kaw, nga xam ne teyoo ko, jublu ko, yëngutoo ci, mu jeg ci agsi. Lii màndargam nangu gi mooy nga amuk dal, ñu teg boobu muy jàll. Yëngutu bi nga xam ne nag da nga koy yëngutu te mënoo ñàkk yëngutu, lu mel ni rek dara ba ma wax la nga daan wala dara yu mel noonu, loolu la ci fa ci yéene di aju mooy rafet njort ci Yàlla ak dëggal sa yaakaar ci moom. Te rafet njort ak dëggal sa yaakaar ñooy fonde wakkiirlu ak joyal sa mbir ci Yàlla. Dafa wax ni rafet njort ci Yàlla ak dëggal sa yaakaar ñooy fondation wakkiirlu, te mooy wéeru ci Yàlla ak jox sa mbir Yàlla. Nit bu rafetul njort ci dara du ci wéeru, bu rafetul njort, bu dëggalul yaakaaram ci dara du ko bàyyee mbiram. Te wakkiirlu ak joyal sa mbir ci Yàlla tekki dara lu weesu wéeru ak bàyyee mbir sa mbir Yàlla. Loolu nag ka koy def mooy ki nga xam ni dafa ak xamam Yàlla dafa wér, mu dëggal yaqiinam ci di fàttaliku Yàlla, di ko sant ci buy neex ak buy naqari, te taqoo ak zikr di fàttaliku Yàlla ak taxaw ci ak cant buy neex buy naqari, mënta am ci lu dul sellal gu mat sëkk. Sellal googu it du am ci lu dul dogu gu mat sëkk ci joxe farata yi suñu borom yi ca nam ware. Nga xam ci it ni kon yéene taqoog yéene ci mbir yépp moom kenn du ko def ku dul ku saxoo ak contrôlante ak borom ca lay nëbboog lay feeñ. Mu ni taqoog yéene ci mbir yépp kenn mënu ko ku dul ku saxal la fuglonte ak boroomam ca lay nëbbu, xam ne Yàlla mi ngi gis li nëbboom, Mi gis li feeñam ko képp mu mën saxal yéene ju rafet ci mbir yëpp. Wéyal yéene ak ni ko mag ñi dunde woon. Sëriñ Bachir tàmbalee ko ci ne an niyatu iksirul amal. Iksir nag matière la boo xam dañuy wax ne bu ñu ko mësaan def ci or, bu ñu ko mësaan def ci weñ mu soppi ko or. Waaye rek mooy yéene mooy léppi jëf rek. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal amalu binniyaati, jëf yëpp di mi ngi tënku ci yéene yi. Ginnaaw bu yonente bi waxee li nag, kon kenn dootu nattable doole ji yéene am ci lu mën a doon, bu fekkee dafa jóge ci ku dëggal, ku sellal. Waaye nag day melawu jafe nag, ndax li feek nit a ngi amub cër ci mbindeef yi de bu tudd ko mën a am. Bu fekkee mi ngi am benn cër bu mu jox nit ñi, du mën a am yéene ju sell. Mu ne nag Cheikh Ibra Fall moom nett li moom sëñ Bachir mooy wax ni ko, mu ne te Cheikh Ibra day ci gawari yéene yi la bokk, ci borom yéene yi, yéene yu kaw yi ci la bokk. Mu ni ko li ma jëkk jaayante ak sëriñ bi day radiyallahu anhu mooy ba ma jëkk jaayante dama ko ne man de dara jëlewuma sama kër lu weesu sàkku ab sëriñ boobu mën a yeggale ci Yàlla, koo xam dinaa fekk dina day doon sëriñ boo xam ni leeru dëgg day feeñ ci moom ba bépp lëndëm lëndëm mbindeef yi du taxawati ci kanam. Mu doon koo xam ni it mbirum Yàlla day feeñ ci moom bu wóor wóor. Mu ne ko nag sëriñ boobu ma bëgg nag ak melo yi ma soxla ci moom, su ma gisutoon lu weesu gis ab bàmmeel ñu ni ma ku mel noonu nekk fii de, sama dëggu yéene dana ma may li ma bëgg ci moom. Li may jaayante yow nag mooy dara yi àdduna ab kawar sa soxla ma ko fi, li ma soxla daal mooy Yàlla ak alaaxira. Sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko yow Ibrahim, man de bu ma gisutoon dara ci jeexit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu weesu biddiw yii ak asamaan sii mu wóor man daana ko xool, dinaa am yaqin ci ni sama yéene ju dëggu ci moom ak sama cofeel dina may li ma bëgg. Ni ko waaye nag ka ñuy womat, ki suñu borom bindal ñu war ko womat ca asal, mooy kim def ci moom mu gëm ba noppi di bëgg ngir jëmmam.